Leetar bi ci topp ci yi daa bàyyikoo ci sëriñ bi ñëw ci borom daaru, bokk ci minal xadim ila Ibrahim. Leetar ñaareel bi sëriñ bi da ko tàmbalee a'uudu billahi mina shaytaani rajim wa inni u'iiduha ba fam yam, tàmbalee bismillahi rahmaani rahim, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, teg ci alhamdulillahi rabbil alamin wa salaamahu ala xayril alamin, teg ci amma baad. Daa di ne képp ku dem ba yem ci wax ji na xam ne daa am lu ma bëgg a leeral ci sa mbirum bopp. Loolu mooy Yàlla suñu borom dama def ci maqaama ci daraja joo xam ne da koo nëbbu, xamalu ko kudul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Maqaama ba ma teg daal yonent bi dong la ko xamal moom Yàlla. Ne looloo tax nag man ginnaaw Yàlla da koo nëbbu, xamalu ko kudul yonent bi, man nag sutura soosu duma ko xotti di ko leeral. Moo tax mu ne wa ana laa ahtiku dalika sitra, duma deñ daal di wax ne Yàllaa ma def buntu yërmande ci kaw suuf, def ma it may buntu texe. Koo xam ne nag Yàlla xamal na ko lam ma dencal foofee, xamal ko ni ma doone buntub yërmande ak buntub texe, mu ñëw ci man jaare ci bunt bi, loolu moom dama ciy dolli rek sant Yàlla. Fala yaziduni illa alhamda wa shukra. Koo xam ne nag xamul dara ci ni ma Yàlla defee may buntub yërmande ak buntub texe, xamut la ma Yàlla dencal foofee, ñëwul, loolu it duma naqari. Fala yusiuni dalik. Ndax nee na koo xam ne nit ñëpp wan ko ginnaaw ak nit ñëpp dëgmal ko ñoo yem ci moom, kooku mooy ki jege Yàlla, jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye koo xam ne nag moom nit ñi dëgmal ko ak nit ñëpp wan ko ginnaaw yemut ci ñoom, yemut ci moom, am nañ ak wuute ci xolam, kooku moom nee na sori na Yàlla lool, sori yonent bi lool sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nag sëñ bi daa mel ne moom ak jagle la ko ci Yàlla defal, ndax kori gi nga xam ne fii la ko jullee ci réew mi, nit ña bari lool, ñëpp sax mënuñoo dégg kàddoom, nit ña di ko di xëccoo lalal ko si jaala ba cay bëgg a xeex, moom daal kër kër ji bari lool. Kori googu nee na moo kori ga ko fekk ci tukki ba, nga xam ne waaj na ba noppi gisul kenn ku mu àndal julli. Ñaari jigéen daal lay gis, bu kàbbaree lu mu def ca julli ga rek ñu koy ree, ndax ñooñu xamuñ lan mooy julli, la muy def xamuñ ca dara. Ñaar ñooñu dong la gis. Yaari kor yooyu nag nee na xàmmewu leen ci xolam. Mu teg ci ne man nag ba ma Yàlla ñoddee boole maak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, boole maak alquran, boole maak xadiis, ñoddil ma boppam daal. Nee na booba ak ba ci waxtu wii may bindee leetar bii, muy bindee mbind mi, musuma deñ nag di doon dëgg-dëggi jaamub Yàlla, doon dëgg-dëggi liggéeykatub yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, liggéeyal ko nag liggéey boo xam ne kenn mësu ko koo liggéeyal ku dul saxaabaam ña. Mu ne lii mooy li am, fa man shaa fal yumin wa man shaa fal yakfur, ku mu neex na gëm, ku mu neex mu weddi. Daana la ko subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.